Sud FM xibaar yi.
Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéenay jukkil leen xabaar yi. Waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal tey ji, ñu duppee ko dialogue. Fi ñu toll nii itam mel ne daal pëcc xoo dafa am daal, coow li na kur. Fi ñu toll nii 19 candidat yi nga xamee ne Conseil constitutionnel tànnoon na leen, 16 yëpp lank kaare la ñu def ne duñ cee dem. Fii ñu toll nii tembe, gannaaw ba nga xamee ne Macky Sall, président de la République, moom jàpp ab gàpp dong lañ ko santoon te mbir yi ne tal. Fii ñu toll nii coow li na kur, 2 fan ci weer avril dootul nekkati président. Amadou Moustapha Dieng moo ñu defal jàngat boobule. 16 ci candidat yooyu sax ak ci bokk ci FC 25, ñoom daal dinañuy bind sax Conseil constitutionnel ci yi am ci réew mi fi ñu toll. Daañu ci dikk léegi daal di koy tënk. Amsatou Sow Sidibé, professeur Amsatou Sow Sidibé, moom nee na du dem ci ndaje moomu lay tàmbali dialogue bi fii ñu toll nii ci altine ji. Kii nga xam ne moo jiite juriste yi Afrique yi fii ñu toll nii, Pape Ogo Seck, itam am ci jàngat ne daal itam dañoo war a xoolaat mbir yi bu baax a baax, warta demee nii. Daañ ko déglu léegi ci biir xabaar yi itam. Daañ ci dem itam ca fële nga xam ne moo di Ndar, ñi nga xam ne itam ñoo di askan wa, am na daal nu ñu gisee njàngat mi ci wàllu li ñu duppee dialogue. Daañ ci dikk léegi ci biir xabaar yi, dañ ci toftal laajte bu yaatu ci fànn boobule ak yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Ñu fàttali tamit ne université njàng mi daal dinay tàmbali, loolu ci xabaar yi la bokk. Dialogue national ni ñu ko waxee léegi, wala boog dialogue boo xam ne bii ci wàllu politique la. Fii ñu toll ni waxtaan boo xam ne bii ñi yëngu ne daal ci wàllu politique bi ak coow li daal dafa jaxasoo ba fi ñu toll ni pëcc xoo daal dina ci am, ndax Conseil constitutionnel moom tànnoon na ba noppi 16 ci 19 yi, moom 19 yi ñoom lànk kaar nañu seen takk ndeer sax du fa nekk nag. Ñi nga xam itam dañ leen a rocci woon sànni fële itam, ñoom nee ñu daañu bokk ci waxtaan woowule. Njiit réew mi 2 fan ci weer avril dootul nekkati président. Coow li na ko Moustapha Dieng.
Diisoo, xumtoo wala lappito, waxtaan wi président Macky Sall andi na xaajaloo ci biir langue politique bi. 11 ci 19 candidat yi Conseil constitutionnel tabb ngir ñu war a dem élection nee ñu duñu bokk ci boobu la dialogue. Ca geneen wàll ga, ñi nga xam ne ñu ngi wax seen bopp candidat spolié, ñoom nee ñu daañu dem, te sax li ñuy laaj moo di fu mu nekk ñu daal di dooraat lépp lu jëm ci wàllu processus électoral bi, maanaam daal di tëggaat élection yi. Mu mel ni ni ki tey ak suba président Macky Sall dina jëm waxtaan ak ña fay teew ngir génnee fa ak déggoo boo xam ne day tax ñu mën a jàpp àpp premier tour ak ñaareelu tour présidentiel bi nga xam ne dañ ko dàq. Ak lu ci mënti am daal, di fàttali ne Conseil constitutionnel bi nga xam ne war a àtte lépp lu jëm ci wàllum élection jotoon na dogal alxames 15 ci weeru février ne dàq bi ñu dàq élection yi ba 15 ci weeru décembre ba ñu dëkkmal àndu ci. Premier tour présidentiel boobu la waroon am niki démb dimanche 25 ci weeru février. Lu yéeme ca ëllëg sa la ñuy amal ab dialogue ngir fexe ba jàpp àpp bu bees ñeel élection yi nga xam ne dàqandi woon nañ ko. Te moo ne day Conseil constitutionnel bi jot na xamal it te décision boobu la mu jëloon ne war nañu tëgg élection yi gën gaa yéex 2 fan ci weeru avril 2024 bi nga xam ne ñu ngi koy dëkkmal, ndax àpp boobule bu ñu te yeggee rek mandat président Macky Sall bi le dafay jeex tàkk bu ngi sukkandikoo ci constitution ba léegi. Ci noonu président Macky Sall ci boppam sax jot na xamale ne moom bés boobule di 2 fan ci weeru avril dina jébbale nguur gi, ndax kat mission dafay mat. Waaye jot na ci laawaale bu muy amal waxtaan wi ca palais ba li nga xam ne moo jëm ci wàllu alinéa 2 bu article 36 bi xam le ne ki fi nekk njiitu réew du fi jóge li fi ak jébbalul nguur gi bi maanaa leng yi ki ñu fal bees. Mu mel ni lu ni mel day yokk xar mi karaw, ndax donte 2 fan ci weeru avril la mandaam di jeex, bu fekkee ne kenn falul kenn moo fi xala des. Léegi nag dialogue bi nga xam ne wote nañ ko niki tey ak ëllëg, ndaxam dina am consensus ci benn date boo xam ne dañ ko mën a amal élection yi. Li leer ba leer moo di date boobule buñ ko jàppee ba noppi faw ñu dem Conseil constitutionnel ngir dëggal ko, moo xam jiitu na 2 fan ci weeru avril, moo xam yóbbu nañ ko ba ci ginnaaw weer yooyu yépp. Ak ci mënti am daal, fu mu nekk nii sax ca Conseil constitutionnel, collectif bi ëmb candidat yi nga xam ne ku jéggi ña ngay déposer ay recours ngir laaj ñu daal di jàpp àpp bu bees boo xam ne du génn 2 fan ci weeru avril ni nga ko waxee woon ngir mën a woote. Jamono jooja askan wi ñoom lenn dong la ñu bëgg, dem sànni seeni xob ngir tànn seeni njiitu réew. Lu ko may ña ngay waxtu ak a ñaxtu ci mbedd yi.
Coow li ne kuru 16 lañ ci 19 yi waa F20 FC 25, ñoom bind nañu ay bataaxal yóbbu ko ci taabal yi ba tey Conseil constitutionnel tey jii, ngir nag waxee ne daal waxe wax ci biir bataaxal yooyu ne dañoo bëgg ñu tegaat lépp ci raay bi, ñu daal di jàpp gàpp, ndax fi mu toll nii président bi fi nekk kat moom dafa mel daal dafa dëgër bopp rek daal ci bañ a joxe date bi. Su ko defee gàpp boobu ñu daal koy gaaw xam Bala ñu àgg 2 fan ci weeru avril mbaa boog itam Conseil constitutionnel yi yebbi ci lu leer ci wàllu fànn boobu la. Professeur Amsatou Sow Sidibé moom ci boppam ne du bokk ci élection, du bokk ci maanaam woote bi ñu woote fële ca Diamniadio naam, waaye nag am na joxañ gu mu joxañ ñi nga xam ne tam ñoo di 16 parti yi ak 6 ay candidats yu ñu tànn ba noppi. Ñu déglu Amsatou Sow Sidibé ci téléphone Khady Sène.
Suñu wax dialogue maa nga fa, parce que ñun li ñu xam moo di ne bu problème amee pour ñu saafaral ko, bu fekkee ne problème dafa am yenn dayoo yi fit yi dem, lenn moo koy régler: toog ci taabal, waxtaan, diisoo, xam fu ñu jëm. Kon boog man dialogue dama ci sawar, waaye bii dialogue dama ci am daal jeexi jaaxa, parce que dama gis ni d'abord format bi ñu jël, niñ koy doxalee, man xawma lu tax ñoom ñu doxalee ko nii. Dañu wootewul ñoo xam ne am nañu expérience ci mbirum dialogue ak concertation, waxtaan ak ñoom, xawma. Mais nee nañu dañuy gis benn groupe tey ci suba gi, gisaat beneen groupe après, sogo def séance plénière, sogo yeggale waxtaan yi. Loolu mën na indi lënc lënc, mën na indi xalaat yu ñuul. Moo tax dama ni waruñu ko woon a doxalee noonu. Beneen moo di ne man dama gis ni ñu bare nee nañu duñu dem. Moo tax ma ni waaw, léegi bu ñu defee dialogue, lan la mën a indi? Lan la ñu mën a indi situation bi nga xam ne ñëpp dañu toog jaaxle, bëgg am solution? Moo tax man sawaruma ci vraiment bi yoon dialogue bi moom, nga xam ne man dialogue rek laa bëgg, mais bii de wax dëgg yàlla sawaruma caa dem. Waaye ñi nga xam ne duñu dem, ku ci nekk lu la neex defal. Mais dama déglu waxtaanu groupe bi ñuy wax groupe des 16 candidats yi nga xam ne Conseil constitutionnel dafa ni ñoom ñoo war a dem ci élection yi, ñoom la ñu war a voteel, jël ci kenn mu nekk président. Dama ragal nag ñoom ñu juum, parce que dégg naa seen wax, ñu ne ñoom mbiri ñoom rek la concerné, seen affaire la ñoom, du affaire u ñeneen ñi. Njuumte nag am na, parce que lii affaire bu garaaw la, affaire élection, tànn kay lay jiite, kiy jiite réew mi la. Ñoom am nañ ci pàcc, waaye pàcc biñ ci am dafa néew lool par rapport ak pàcc bi nga xam ni Sénégalais yi, population, peuple bi sénégalais am na ko ci. Ma bëggoon nag ci côté boobu vraiment ñoom ñu comprendre ni ñeneen ñëpp ñoo leen ci ëppale, parce que ñoom lenn lañ ci am: bisu wote ba nit ñi jël xob yi dugalal leen ko.
Biti woote bi ñu dégg xob yi daal koy tàbbal ci yi nga xam ni moom moo di urne yi. Tàmbali gi ñu tàmbali dialogue bi fi mu toll nii tey ci altine ji jëm ëllëg itam, ki jiite mbootaay juriste africain yi itam di Pape Ogo Seck ne primature bi wër nekk loo xam ne dañ koy jëfandikoo rek ci wàllu politique ba yëf yi toll fii mu toll. Jokkoo na ci ak Habsa Elimane woon, ñu déglu ko.
Ñu saytu situation bi nga xam ne moom la Sénégal di dund, moo tax bureau bi décidé génne communiqué bi nga xam ni day fàttali ni que daal ci biir démocratie yoon moo war féete kaw, te décision yi nga xam ne tey moom la Conseil constitutionnel jël ak disposition yi nga xam ne moo nekk tey ci biir constitution bi nga xam ne dafa joxe ay prérogative kii di président de la République pour mu fixer calendrier bi ak yooyu considération yooyu nga xam ne ci constitution bi la nekk moo war féete kaw yeneen considération yi nga xam ni ay considération politique la, parce que état de droit mënul dépendre ci li nga xam ni mooy ay considération politique. Donc il faut que droit bi nekk li nga xam ni maanaam yoon bi mooy féete kaw. Te suñ ne yoon mooy li nga xam ni mooy décision Conseil constitutionnel bi nga xam ne moom la jël fan yi di ñu génn, ak li nga xam ne mooy constitution bi nga xam ne dafa jël ay pouvoir mu jox ko président de la République pour mu fixer calendrier bi. Donc pouvoir boobu président daf ko war exercer te warul dépendre ci ay considération yoo xam ni considération politique la. Donc droit bi dañu bëgg daal mu féete kaw, te loolu mooy état de droit, ndax président ci boppam d'accord na pour soumettre décision li nga xam ne mooy décision Conseil constitutionnel. Donc il faut ñu continuer li nga xam ni mooy yoonu constitution boobu, ñu respecté ko pour que yoon mun toujours féete kaw, ndax su yoon amee si la jàmm di mun am ci mi réew.
Ca Ndar askan wa am na ci ñenn ñu ñu dajeel laaj leen suñu nattango bi toog foofule nekkal fa Sud FM di Yves Tendeng ci li nga xam ne door nañ ko mu di dialogue bi, waaye ñoom ñëpp daal nee ñu yaakaaruñ ci dara loo xam ne lii luñ mën a war a teg ay yoxo lay doon. Ñu déglu leen.
Waaw, man de dialogue bi man daf ma xaw a jaaxal parce que Mënul nekk ci benn dëkk bi nga xam ni ñaari fan ñett yu nekk ñu ni dialogue. Dëkk dama yaakaar ni ay loi moo koy yore, mais du ay dialogue. Président Macky Sall nag dañ la joxoon benn réew bi nga xam ni ñu ngi ni ñum goreel rek nga delloo ni réew mi ci ni mu nee ñum lu ko mooy di nga indi leneen ci réew mi.
Je pense que dialogue am na solo pour delloo siwaat ñi nga xam ni déggoowuñu, waaye nag dialogue buy am dafa war a boole ñëpp ñi nga xam ne rek concerné nañu par rapport ak li nga xam ne mooy coow loolu. Tey jii dialogue bi ñu war a amal entre le président ak les acteurs politiques, je pense que ni du mën a nekk lu yomb, parce que déjà la majorité ñëwuñu bokk ci dialogue boobu, parce que 16 la ñu wax ni dañu boycotté, ñeneen ñi dem, ils vont prendre des décisions, mais je pense que à l'issue dina léser lu ñu bëre, parce que ñu ñëwul après décision ñi ñuy jël dina impacter ci li nga xam ne mooy avenir politique bu Sénégal ak nu mu war a doxee, te loolu nekk na loo xam ni day gën a jafeel affaire yi.
Buñ ne dialogue mooy toog waxtaan, mooy diisoo ci mbiru réew mi. Loolu lu ama am solo la, mais dafa am dialogue ak dialogue, ak heure ba nga koy defee, ak cadre ba nga koy defee, ak format ba nga koy defee. Dialogue boo xoolee ni mu ko wootee, ñim ci bëgg a dugal ñëpp, ñim fa bëgg a yóbbu, ak fa mu koy defee sax muy centre international de conférence Abdou Diouf, nga xamante ne lii li ko wund vraiment doy na waar, tey na xel, tey na xel, parce que ñooñu ñëpp boo leen fa woowee folklore kese lay doon, diversion kese lay doon, ñun ña ne fa di wax ci lan la ñuy déggoo. Donc on est parti pour ne s'entendre absolument sur rien du tout. Donc fiasco lay doon, fantasiro lay doon, ñii jaar na le, ñii jaar na le. Donc président après war a arbitrer ci wala war a daal di toog ne xaaral ñu jébbal lépp conseil ko, loolu lépp daf ñuy perdre loo temps.
Dëkk bi kenn xamatul fan ngay teg sa tànk, kenn xamatu ko. Jaaykat yi nangootuñ sa jënd marchandise def seen boutique yi ndax neenu dara wóoru ci. Bu fekkee déglu nga xutba imaamu Mouhamed Abdallah Cissé bu jumaa Sindoone bi, mais nanu dimbale dialogue ak ay sëriñ ak ay non, nanu dimbale ñu bañ taal sunu réew mi.
Altine ji 26 ci weer février ñu nag ñu tàmbali ci waxtaan fii ci biir Ndakaaru ak boori quartier bi ñu duppee Sacré-Cœur ak li ko wër. Askan wi ñu laaj leen, ñii ne waaw mën naa am lu mu ca jur, am na ñu ne déedéet du jur dara. Ismaïla Marcel Coly.
Mohamed Lamine Dramé. Waxtaan bi moom li ma ci xaar mooy président mooy kilifa gi. Il faut ñu déglu ko ba mu pare. Bu waxee ba pare ñu soog a seet nag yépp yu nit di def nga soog koo xayaat def ko sama gis.
Thierno Seydou Nourou, mbirum dialogue bi nga xam ne moom la président initié, ñëpp di ko xaar, mu nekk lu baax bu fekkente ne dañuy ñuy génneel fu nga xam ne ci yoon bu jaar yoon la, dañ ko nangu. Waaye bu ñu xoolee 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 ba c'est dialogue bi dafa xaw a doy war trop, gisuñu fan la ñu mën a jëmee, parce que bu fekkente ne yow woot nga 19 yi nga xam ne 19 yi nga xam ne woo nañ leen pour ñu mën a jongante, 16 yi bañ, yaakaar naa ne jubóo du am foofu. Boo ëlkuti ko woo ñi nga xam ne président conseil constitutionnel nee na ñii yéen bokku leen, seen i dara matul, woo leen palais ñu ñëw wax ak yow ne la ah ñun de suñu ay parrainage ñu ko defee baaxul, dañu bëgg président nga wax ci, nga ne conseil constitutionnel lu mu wax ardu mënatuma ci dara, ngeen baal ma, wax dëgg yàlla loolu moom c'est fini. Kon nañu xaw a am tuuti tiitaange ci lii nga xam ne woote nga leen, xaw ma pour wax leen lan. Ñun date la ñuy xaar, boo ñu ko joxoon dana baax trop pour Sénégal am jàmm, nit ñi mën a xam fu ñu jëm, vaquer à leur occasion, réew mi amaat naat. Dama bëgg ñu vraiment ñu àdduñu ci dialogue bi mu yam fi, mu bañ ci àndaat yeneen problème, ñu génneel ñu date, nit ñi dem élection mu jeex.
Man maa ngi tudd Pape Mamadou Diagne. Waaw, li ma ciy xaarandi mooy que dialogue moom lu baax la, parce que lépp loo gis ci table lañ koy toog waxtaanee ko. Mais dama jàpp ni lu jëm ci wàllum dialogue bi moom, wax dëgg fa yàlla, bu doon dialogue war naa am ak 19 candidats yi nga xamante ni conseil constitutionnel validé na seen candidature ba pare. Parce que élection présidentielle bi, c'est vrai, sénégalais yëpp la concerné, mais ci biir sénégalais yooyu dañ ci tànn 19 personnes yoo xam ni ñoom ñooy concourir pour jiite réew mi. Kon Macky Sall bu bëggee dialoguer vraiment ci 19 candidats yooyu la war a doon, mais pas ak ñeneen ñi.
Cyprien laa.
Lan ngay xaar ci waxtaan bi?
Waaw, waxtaan bi ñu mën a dem ñu waxtaan bi rek. Ñu mën a dem nañ dem ci waxtaan, franchement ñu ut solution, ñu mënul dem tamit ñu ut beneen solution bu dul violence en fait. Dañoo sonn parce que seetlu nañ nekk violence bi indiwul dara.
Maa ngi tudd Mamadou Diarra. Pour man Macky Sall mooy problème bi quoi, parce que bëggul dem quoi, parce que boo créé problème bi yëpp su ne mënoo pour man yu war a yu ne candidat yi nu ñu def moo gën ko bañ a dem si kan si dialogue bi. Du jur dara vraiment, jarul dem quoi, jarul dem franchement.
Du jur dara, jarul dem. Loolu la mbokk yooyu rotale seeni kàddu. Parti réew mi bu président Idrissa Seck, ñoom wax nañu ne daal ñoom ci seen bopp nañu wax seen kilifa gi di Idrissa Seck daal mu bañ a dem ci dialogue bi. Bu fekkente ne lu dul ne dañ faa wax ne tey jàpp gàpp bi képp, loolu daal lay mën a tax. Bu dul loolu ak teewaayam jaru ko. Loolu la ñu wax ñoom. Kii di docteur Abdoulaye Ndoye, deuxième vice président bu parti réew mi, jokkoo ci ak Ndeye Marème Ndiaye.
Suñu gis-gis loolu bi nga xamante ne xew na, suñu président moom mooy suñu candidat, moom mooy dem ak ñàkk dem. Baa xam nag la ñu woo ni ñu ah yéen lan ngeen xam ci lii, ñu wax suñu ay xalaat, suñu xalaat lu yomb la, mooy dañ ñu daal comme fii mu nekk date bi lañ ñuy laaj, date boobu jarul réunion, jarul dara, ndax ki nga xam ni moo ko commandé muy conseil constitutionnel dafa ni nañ fexe ba ñu def élection yi ci ni mu gën a gaawee, waaye itam na nga ci dem waxtaan ci ak ay autorité compétente. Ñun ne ñooñu ñi ci gis mooy techniciens yi rek, te mooy kan? Moom mooy moom président bi, moom mooy administration bi, moom mooy Sénat ak ñu mel noonu. En définitive tamit conseil constitutionnel ba xam ne mooy valider date bi. Loolu jarul woote bu dul jeex, ndax ñii ñu woote baax na parce que am na yu bari yu yàqu ci dëkk bi, ci lu mel ni fichier yeeg ay yooyu yëpp, mais loolu du waxtoom. Ñun li ñu gis mooy loolu du waxtoom. Kooku beneen dialogue lay doon bu gën a yaatu boo xam ni incha allah bis bu président Idrissa Seck falo bu boobaa dana ko woote. Waaye lii nga xam moom la ñuy woo moom, ñun suñu gis-gis ci président mooy même bu demoon tey dem ci dialogue ba tamit loolu dong la fay wax, nañ fixé date bi ci ni mu gaawee ni ko constitution bi def, parce que moom c'est un républicain, li conseil bi wax lay wax, te wax conseil bi loolu dong la waxul leneen. Kon nag beneen dialogue bi ñu fi bëgg a def nag moom boobu ñun dugguñu ci. Léegi nag moom président nag mooy xam ndax dana ca dem wala du ci dem, te gëmuñu ne dana ca dem parce que lii mu nar a wax kooku jarul dem ci ay dialogue, te ku dem foofu tamit da nga dañu lay dugal ci yeneen yoo xam ni ñun intérêt suñu intérêt parti bi intérêt su moom ci boppam. Kon daal li ñuy wax mooy à la rigueur bu ñu demoon bay def dialogue, nañu dialogue 19 yi nga xam ni peut-être ñoom ils sont intéressés par la date, te ñoom sax mën nañ on peut se passer de président. Daal li ñu koy ñaan mooy dans les meilleurs délais na nangu li constitution bi wax, li conseil constitutionnel wax, mooy na fexe ba organiser élection yi ni mu gën a gaawe ba dëppoo ak charte réew mi.
Benn waxtu mbokk yi moo dem ba fekkoog 18 minute. Ñu dem ci yeneen i fànn yu teel wàllu xabaar yi ci wàllu njàng mi. Université Cheikh Anta Diop ñu ubbi koog 7 weer yàlla gannaaw ba nga xamee ne dafa ne woon ràpp tëj njàng mi, fi mu toll nii dooraat ci yenn faculté yu mel ne bi ñuy jàng wàllu droit ak lettre. Josette Kali.
Amphithéâtre yi tàmbaliwaat na di xumb, rawatina ci bâtiment yu bees yu faculté bu médecine.
Quel est donc l'intégrale de sinus de x? La dérivée de cosinus de x, ça va être moins sinus de x, moins fois moins, ça fait sinus plus. Ok, voilà.
Ginnaaw ay weer yu bëre ya ñu bëroon, étudiants yi kontaan nañu lool ci dellusiwaat ci campus bi. Yile étudiant nekkee ca faculté bu droit ñooy ñaawlu nag yéexte yi ñu nemmeeku ci wàllum njàng mi foofee, ndax ñu bëre ci ay bachelier yu 2021 ba léegi jeexalaguñu seen première année.
Reprise bi moom lu baax la. Ñun ñoo ngi am bac 2021. Boo ko xoolee ñu jot a redoubler depuis 2021 ba 2024 ñuy def benn classe. Loolu vraiment lu métti la, te maanaam ku enduré wul doo mën a continuer. Am na ñu bëri ñu bàyyi jàng, ñii ils ont décidé de prendre la mer pour aller immigrer.
Ñu ngi ñaawlu it ñàkkum amphithéâtre yu doy ca faculté de droit.
Conditions yi en tout cas day gën a métti. Non, actuellement moom fac droit moom dafa gën a garaaw parce que ñëpp ci alentour yi la ñuy defee seen i bagages. Actuellement day gën a métti quoi, parce que jàppuñu ne lu nekk en fac droit ci ay étudiants mun ñoo defee cours ci li nga xamante ne moo des foofu noonu quoi. Chapiteau bi lu mu doon jël ci ay étudiants dafa bëri, actuellement pareegul, te li nga salle yi nga xamante ne moo nekk foofu noonu duñu suffisant pour étudiants yi quoi.
Donte cours yi tàmbaliwaat nañ ko tey ji ndànk-ndànk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu bëre ci étudiants yi fa teew, li leen fa indi moo di enrôlement bi ngir ñu mën a am seen carte étudiant.
Université Cheikh Anta Diop ba léegi mu njàng mi tàmbali ci altine ji gannaaw bañ ko téye woon itam ci weer yu yàgg yàgg. Ñu bari nag ci amical yi étudiants yi dañoo rafetlu loolu. Ibrahima Ndoye bokk ci collectif boobule, waxtaan ci ak Mame Diarra Da Silva.
Bon, démarrage des cours social bi gaat am nañ ci ay jafe-jafe, mais duñ def lu dul di ci sant bu baax a baax a baax, parce que boobu ba léegi ñu ngi topp ci ginnaaw di ci xeex, mais yàlla dogal na conseil académique bi décidé ne lundi tey jii nii day lever bépp boo xam ne ay daan yoo xam ne wala ay ngant yu mu tegoon ci biir campus pédagogique bi ba xam ne ñun mënuñ cee defee cours. Maanaam étudiants yi fi mu toll nii mën nañ ñëw ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar di fa jàngi si. Yeneen jafe yi ñuy rencontre, jafe-jafe yi ñuy rencontré nag, c'est sur le plan social, parce que tey jii nii campus pédagogique bi, conseil académique loolu kese la diriger. Dafa am beneen pàcc muy campus social bi nga xam ne directeur du COUD moo ko diriger, mais li ñu woowee conseil d'administration. Léegi conseil d'administration boobu nag, tant que réunirul ba ni campus social bi mën naa tijji, étudiants yi dañuy nekk ci jafe-jafe, parce que ñu ci bëri dëkkuñ Dakar, ñu ci bëri amuñu famille d'accueil à Dakar, mënuñoo jote ci logement yi, mënuñoo jote ci dund gi, maanaam restauration yi, mënuñoo jote ci sur le plan médical. Donc dañoo soxla tey jii nii daar daar ñu réunir le conseil d'administration, ñu waxtaan, xool ban date bu jege la ñuy mën a am pour mën a tijji campus social bi, étudiants yi mën a jàngi si ci jàmm, parce que réussite sur le plan pédagogique dafa ànd ak am aussi nga am benn kiiraay ci li nga xam ne mooy plan social.
Benn waxtu dem ba fekkook luy tolloog 22 minutes ci loolee ak njàng mi fi ñu toll ak université, waaye diwaanu Ziguinchor moom mer ba futtu moo fa am. Ignace Ndeye.
2 milliards mooy koppar yi nga xamante ni opérateur privé stockeur yu nekk fii ci diwaanu Ziguinchor ñu ngi koy laaj Sonacos. Ñu jàpp ni nag Sonacos daf leen amel lu toll ci 2 milliards, ñuy laaj nag mu fay leen seen xaalis. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy opérateur privé stockeur, ñoom ñi amal benn ndaje tey ci kanamu usine Sonacos Ziguinchor pour wone lépp li nga xamante ni moom mooy seen jafe-jafe ak seen mer. Facture 2 milliards bi nga xamante ni usine Sonacos réglé wu ko, sóob na nag ñi nga xamante ni ñooy opérateur privé stockeur ci njàkkare, di situation bi nga xamante ni jàpp nañu ni doy na waar te duñ ko nangu. Kii di Assane Mbaye, di vice président kuréel bi ëmb opérateur privé stockeur ci transport bi.
Ñun dañoo jaaxle ndax Sonacos zone sud amuñ fu ñuy jaayee gerte fu dul usines yi Kolda, Ziguinchor. Di toog di xaar Sonacos ba Sonacos ne 325 moom la mën a jëndee gerte. Opérateur yi amuñu pexe, ñu jël seeni gerte indi ko Sonacos. Def na 2 mois et quelque mënuñu jot seeni xaalis. Boobu jaaxle nag moo waral tey pour wax directeur bi na dimbale opérateur yi mu fay leen seeni xaalis. Ñuy yëgal président Macky Sall, zone sud opérateur yi Sonacos mu ngi leen yoreel 2 milliards et quelque, te opérateur yi xaalis bi moomuñu ko, baykat yi ñoo ko moom ak banque yi. Kon nañ leen fay seen xaalis ndax jaaxle nañu trop, sonn nañu, kenn mënatul dem.
Mel ni loolu doyul, ñi nga xamante ni ñooy opérateur privé stockeur yi jàpp nañu ni campagne bi moom dañ koy bloqué tant que fayuñu leen lii di seen xaalis.
Te benn opérateur bu mu indeeti benn kilo gerte ci usine bi tant que Sonacos fayut, te lii nekkul loo xam ne lu mën a continuer la. Sonacos bu demee ba commencé dafa war a am xaalis, ku wàccee mu fay la, parce que loolu la diggante woon ak ñun, dafa diggante woon ak ñun, ku wàccee ñu fay la. Te ñun xamuñ lan moo tax mënuñu jot xaalis. Am na loo xam ne nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, nañu fay suñu xaalis.
Jafe na nag ñoo am réaction ñii di responsable Sonacos, waaye tey ci suba amul benn camion bu yab gerte bu gaare ci kanam usine Sonacos Ziguinchor. Mu mel ni plan d'action OPS yi tàmbali nañ ko fësal. Meru nag ñi nga xamante ni ñooy OPS yi, di acteuru filière bi ak ci campagne bi fii ci diwaanu Ziguinchor, soob na campagne jënd ak njaay wàllu gerte bi nga xamante ni dafa tagga témbe woon ci ay jafe-jafe yu gën a tar.
Indi nañ leen gerte, nañ ñu fay suñu xaalis. Loolu ñu ngi koy lancé directeur bi, di ko lancé président Macky Sall, di ko lancé tous les autorités Sénégal pour ñu yëg ko, xam ne zone sud ñu ngi ci ay jafe-jafe yu rëy.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Odile, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, nuyu naa la, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi dañ koy door ak wàllum football, championnat local bi. Fan yi ñu weesu nag am na benn trêve forcée boo xamante ne amaloon nañ ko, maanaam taxawandi ndax li nga xamante ne moom mooy crise socio politique bi nga xamante ne am na kon ci li ñu dàq élection présidentielle bi. Xam nga ni calendrier bi nga xamante ne moom la ñu defaroon lii di kon championnat bi dafa war a tëj 26 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Su ko defee nag ñu mën a xam ñaari équipe yi nga xamante ne ñoom ñooy teewal Sénégal ci coupe CAF ak li nga xamante ne moom mooy Ligue africaine des champions. Waaye waa ligue professionnelle ñoom ñu ngi dalal xel ndax nee nañu am na calendrier bu bees boo xamante ne def nañ ko, te gëm nañ ni dinañu am temps ngir rek daal di jeexal championnat bi 26 fan ci weeru mai bi. Su ko defee nag juin ñu mën a yónnee ñaari tour équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene teewal Sénégal ci compétition africaine yi. Ki nga xamante nag moom mooy directeur exécutif bu ligue professionnelle bi di Amsatou Fall, déggoon nañ ko ci xabaaru français yi. Ba tey ci wàllum football ak ca biti réew, tey daañu jeexal 26eeli bëccëg Première Ligue anglaise bi. West Ham moom dina dalal Brentford bu 20h jotee. Liga espagnole bi ñoom it tey daañu jeexal seen 26eeli Bëccëg Rayo Vallecano moom dina dem seeti kii di Gérone bu 20h jotee. Série A italienne bi, ñoom it tey daañu jeexal seen 23eeli bëccëg bi. AS Rome ak kii di Torino ñoom ñooy jongante bu 16h30 jotee. Fiorentina ak Lazio Rome bu 19h45 jotee. Maodo Faye, dañuy jeexal ak wàllum beach soccer. Babacar Fall di kenn ci cadre équipe nationale bi nag daal dina xamle ni dafay jël retraite, jël na retraite internationale am gannaaw 13 at yi nga xamante ne def na ko ci équipe nationale u Sénégal. Kon mu doon ab coup bu métti, mu doon lu bett ñu bëri ci li nga xamante ne ñoom ñoo safoo lii di beach soccer bi ci wàllum ci diwaanu Sénégal. Kii di coach am sax ci club bu Yëmbal beach soccer bi mu nekk, am na ay kàddu yu mu yëkkati. Ibrahima Mamadou Diew lay wuyoo, ñu gën ko xam ci tuuru Boy Ban Boy Baboy, dañu koy teewlu.
Waaw, Babacar de dafa xëy jox ñu surprise bi, parce que aussi Babacar ñëpp xam nañ ko ci beach soccer. Depuis 2011 mu ngi ci équipe bi, mu nekk ku xarañ koo xam ne six fois champion d'Afrique la, neuf participations de coupe du monde, deux fois champion du Sénégal ak clubam bii di Yëmbal Beach Soccer en 2021 ak 2018. Mu nekk xale boo xam ne 2021 ba ma ko décidé jël ci beach soccer ba tey musuma décevoir. Babacar mu nekk xale bu nangu liggéey, xale bu xam wareefam, xale bu xam lan mooy valeur u maillot national. Donc mu nekk ku présent sur le plan national ak sur le plan international, sur le plan africain ak sur le plan international. Donc tey nag bu jëlee décision bi dina métti trop nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a beach soccer, muy ay fansam. Mais tamit noonu la, il faut savoir arrêter. Ba mu ci waxtaan ay xaritam, ay encadreur am ak képp ku mu ci war a waxal, vraiment jël na une décision boo xam ne que tey kenn du ne waru woon jël décision bi. Mais nag soxla nañ xalaatam, soxla nañ xam-xamam, soxla nañ expérience am, ndax koo xam ne depuis 13 ans ngi ni mu ngi ci équipe nationale, kooku xam na lu bëri, fekkee na lu bëri, def na lu bëri. Léegi nag dañ koy ñaanal ci carrière bi mu nar a ubbiwaat, que mu yàlla defal ko ci sutura, yàlla defal ko ci réussite, comme ni mu ñu tàmm bëggalee, yàlla aussi continuer di ko bëggal. Lu métti la nag, mais dañ koy nangoo noonu. Te vraiment Babacar moom am na beaucoup de mérite ci réew mi.
Mu nekkoon kàddu yi Ibrahima Mamadou Diew, ñu gën koo xam ci turu Baboy. Moom nag mooy tàggat Yëmbal beach soccer bi nga xamante ne fa la Babacar Fall daal di nekk. Babacar Fall nag nekk joueur ci équipe nationale beach soccer bi, xamle ne nag jël na retraite internationale am. Ñu fàttali rek ni Babacar.